Ci xibaaru li ci penc bi la ñuy des ak yéen, mbokk yi, ba tey wax lu jëm nag ci kàddu yi mu yëkkati moom njiitu réew mi Abdoulaye Wade, wax ko ñeel suñu mbokk yi dëkkee bët gànnaar, muy Fuuta jàpp Podor, xamal leen daal ndeem jënd ngeen ma Macky Sall na leen ko jaral, bu ma gañee lépp lu fa nekkoon ay chantier ak i projet du ma ko eggale. Loolu nag naqari na ñenn ci étudiants yi ak ñi fekk baax foofee tey dund fii. Fatimata Ba ak Atanaax Ba def nañ ci reportage, ñu ànd teewlu ko.
Département de Podor, département de Matam, nañu wax lu leer ci wote bi. Su fekkente ni dañu wax ni surtout Matam, dañu wax ni dañu woteel Macky Sall, projet yooyu danaa ko bàyyi.
Kaddu yi Abdoulaye Wade yëkkati metti na lool étudiants yi bàyyeekoo ca diwaanu Fouta. Ñoom sax li ñuy laajte mooy yan chantier la maître Wade di wax.
Bu ñu xoolee yoonu Fouta bi tey, booy dem Fouta tey, day gis ak accident yu bëri parce que yoon yu xat yi, ñaari oto sax pour ñu eggante problème la. Donc président su taxawee tey ne day arrêté chantier Fouta, man gisuma chantier sax foofu, gis franchement gisuma chantier parce que ñun bon ensuite amuñu hôpital yu baax.
De man vraiment bi mu ko yégee metti na ma lool, metti na ma. Njiitu réew di wax ne nitu Matam yi ñoom de suñ ma voté wul, en tout cas chantier yi ma def du mu ko yeggali. Mais moom yan chantier la def Matam? Mu ngi may xool, en tout cas Matam amul chantier.
Li mu wax ni loolu du waxu président. Foog naa ne boo nekkee président, du président localité bi wala localité bi, président localité Sénégal yëpp ngay nekk. Donc képp ku la votel ak ku la ñàkk votel, ce sont des citoyens sénégalais, da nga leen war a taxaw.
Yokk nañ ci sax ne Abdoulaye Wade defu fa dara ndax liñ fa am as néew émigré yi ñoo ko fa def.
Ñun lépp lu ñu am Fouta ñu ngi sant Yàlla sant suñu immigré yi parce que ñooy dem, bu ñu demee ñu leen di dóor foofu di dóor waar li ñu am yónni Fouta, ñooy tabax hôpitaux, ñooy tabax école yi, ñooy tabax lu bëri.
Deful dara Podor, dara la fa deful te du fa def dara parce que day jóge fii.
Ndongo yi gis ne Abdoulaye Wade waruta woon waxee noonu ndax ñoom bokk nañ ci ñi ko faloon. Loole tax rek ba tey ji ñuy sàkku ci fuutanke yi ñu bàyyi xel ci yooyee kàddu.
Man je pense que ku ko votel sax xam nga joxul boppam cër en tant que Matam waa joxul boppam cër, ah defu fa dara. Bon, soo gisee tamit muy wax loolu, c'est pour bugg a jouer ci conscience maire yi, paa yi, xale yi yëpp pour ñu votel ko rek. Mais nous allons pas céder à ces menaces ndax xam ne ñun nous sommes une jeunesse consciente te Matam waay yeewu nañu, dañu nelawoon yeewu nañu. Waaw, lu muy wane rek Ablaye Wade amul suñu considération. Ville boo xamante ne amul dara nga ne dam fay def aéroport international, loolu moo tax loolu moo lay won rek dañuy saboter quoi.
Maa ngi woo la population matamoise ñu voter massivement contre Wade pour vraiment parce que déclaration bu mu def, ça prouve que day won ne moom du compté wul ci Matamois yi.
Ñaareelu tour bi nag ay waxtu rek moo ci des, ba tax na rek ñoom ñu ngi def seen kéem kàttan ngir dem ci seeni dëkk wote fa ngir daaneel Abdoulaye Wade.